Yoon yu naqar yi nekkee ci dëkk bu sell bi mi ngi wëy di def ay dégâts. Ci suba ak àjjuma 24 ci weeru octobre 2025 ci la camion bu sëfoon farine daanu ci yoonu Belel wi. Boobu lee camion nag mi ngi daanu booy génn marché Darou Khoudoss bi jëm ci forage bu Baylaat bi. Loolee dolleeku ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi jëfandikoo yoon woowee ñi ngi jànkonte ak moom saa su ne, ba tax ñuy sàkku ci kilifay dëkk bi ñu gën a bàyyi xel askan wi. Yoonu Belel wi benn rek la ci yoon yi nga xam ne ñoo yàqu, waaye li ëpp ci yoon yi nekk ci dëkk bu sell bi yépp yàqu, di jural askan wi jafe-jafe yu metti ci seen dem ak seen dikk. Mu doon loo xam ne kilifay dëkk bi war nañ ko bàyyi xel, wut ci ay saafara gaaw balaa ëpp ay loxo.